صيام شهر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب.
Étudiants yi wala ñi nekk ci lycée bi, ndax xëy na damay joxe misaalum étudiant rek, niveau universitaire bi, waaye niveau yépp a ko mën a jëfandikoo. Su boobaa daanaka la ca des étudiants yi la, ñoom ñooy dem télécharger cours bi. Li ñu soxla tamit nekk ay wasaa'il bayaaniya yu ma ko booleel yépp tamit, ñu mën koo muayana. Bu dee vidéo, ñu mën ko télécharger wala mutaabaa ko ci internet bi. Loolu lépp ñu mën koo def. Kon mën a jàng ba pare itam, ci biir njàng moomu, suñ amee jafe-jafe, plateforme bi daf ñuy may ñu man maa contacter, ma xam seen jafe-jafe fan la nekk, régler ko. Moom it su fekkee damay leen joxanteeg ñoom rendez-vous, bis boo xam ne dañuy daje ci lu ñuy tuddee classe virtuelle, bis boo xam ne ak jamono joo xam ne dañ naan jamono bii professeur dina disponible, dina nekk en ligne. Su boobaa ñu mën a jaare ñoom ci seeni compte ci plateforme bi, fekk ma ci ligne bi, poser ma seeni question, ma tontu leen. Waaye yemut foofu, ba ci buñ demee boo war a def examen, lépp ci plateforme bi dañ koy def. Solos jëfandikoo enseignement à distance ci wàllu jàng ak jàngale dafa dem ba mën nañoo wax ne mooy mustaqbalu ta'lim ci fiñ toll, ndax lu bari ci luñ daan am ay jafe-jafe dañ koy régleel. Maa ngi joxe ci misaal ci plateforme yooyu ñu jëfandikoo enseignement à distance, plateforme bu ñuy wax forward.ccak.edu.sn, muy plateforme d'enseignement à distance bu ñuy jëfandikoo ci université Cheikh Ahmadoul Khadim. Dafa mel ne ci université bi dañoo am ñaari plateforme: plateforme boo xam ne wàllu administration la, mooy ccak.admission.edu.sn, ak beneen boo xam ne pour enseignement à distance wala wàllu pédagogie la, te mooy forward.ccak.edu.sn. Moom enseignement à distance boobu bari na ay njariñ. Mën nañ ko misaal rek ci maanaam li ñu tuddee capacité d'accueil, mooy foo mën a def ñiy jàng. Loolu dafa day indi jafe-jafe lu baree bari, ndax étudiants yi dañoo mën a bari bari goo xam ne doo am foo leen def. Su fekkee ne enseignement à distance la, limite boobu dootoo ko am. Yow may na la nga jàngal ñépp te duñ daje fenn bay soxla ay classe. Waaye itam bokk na ca mooy jàngalekat yi nga daan soxla, bu dee enseignement à distance dootoo ko soxla. Léegi ñi ngay soxla daanaka ab équipe lay doon boo xam ne buñ la xasee defal seeni programme, daanaka buñ ko xasee defar ba mu yegg, programme boobu day dem 3 at yoo xam ne yow dootoo soxla ay jàngalekat. Ginnaaw 3 at la ñuy war a muraajawaat seen programme yi. Jàngalekat bu nekk muqarram su xasee defar ba mu baax, suñ ko dugalee, dañ naan fii ak 3 at noonu lañ ciy jàngee. Kon yow fii ak 3 at soxlaatoo ay jàngalekat, dootoo fay ay jàngalekat. Xanaa buñ demee ba 3 at yi jot bañ war a muraajaawaat, jàngalekat bu nekk am na loo koy fay ca muraajaa ba muy muraajaa programme, bu paree delloo la ko nga dugalaat. Loolu nekk lu am solo. Waaye itam jàng à distance dafa mel ne dafa am lu muy dàq ci li ñuy tuddee maanaam alfuruqul fardiyya, nit ñi nin wuutee te war ko bàyyi xel, wuute googu seen biir. Enseignement à distance daf ñu koy may, parce que day mel ne foofu kiy jàng ku kenn ku nekk rek classe boppam la, moom ak jàngalekat bi. Kon mën naa régler ak moom problème yoo xam ne bu doon mbooloo mu daje la du ko mën a régler. Loolu itam nekk lu am solo ci enseignement à distance. Waaye day tàggat itam ay jàngalekat, ndax ku daan jàngale ci enseignement traditionnel ci classe, bu bëggee dem di jàngale enseignement à distance, dafa laaj formation nu muy defaree kuuram, ndax cours ba mu daan defar 30 minutes, une heure de temps la woon. Waaye léegi cours bi muy defar mën naa am une semaine lay diire. Bu ko xësee defar ba dugal ko, semaine ub lëmm ñiy jàng ci même cours bi la ñuy jàng à distance. Kon nu mu koy defaree, yamuy def ca biir ci yuy leeralal ñiy jàng ci xeeti vidéo ak xeeti image, nu mu koy defee ak yan application lay jëfandikoo, loola dafa laaj former jàngalekat bi.
Moo tax bokk na ci yi ci ab jàngalekat di jële mooy wàllu formation, xarañ ba mën a jëfandikoo enseignement à distance. Waaye mënuñoo jeexal foofu te waxuñu internet bi nga xam ne jegeel na lu sore lu sori. Xam nga téere bu njëkkoon, borom téere dafa am daraan nekk ku am code. Borom téere bu nit ñi soxla, yow nga am ko, da ngay daldi am code. Waaw, day mel ne borom bal rek. Borom bal bu njëkkaan, borom bal daanaka buur lay doon. Waaw, maanaam moom bu fekkee ne amut ay dàll, yow nga am dàll yu baax yuy gaañee, bu ko neexee mu ne kii day summi ay dàll wala du football wala ma téye saa bal. Bu ko neexee moom du génn. Ah, maanaam ñeneen ñi moom bu ñu waree génn dañuy génn, waaye moom bal moom day football ba sonn rek. Waaw, waaye borom téere itam noonu la meloon bu njëkk. Wàccuwaay boobu ko jamono jooju joxoon, daa mel ne xarale yu bees dañoo ñëw dindi ko foofee, jëlee ko foofee, amatul wàccuwaay boobu léegi. Parce que téere daanaka léegi loo soxla boo demee ci Cheikh Google fekk ko. Kon mel na ni internet moom ci wàllu jàng ak jàngale révolution bu ama am solo la def, ndax jegeel na lu baree bari loo xam ne dafa sori woon. Léegi te loolu ñiy jàng war nañ ko bàyyi xel. Bari na loo xam ne mën nga ko fekk ci internet bi te sax nekkul ci programme bi nga xam ne moom nga yor. Programme bi ngay jàng ci école bi, am na ci lu bari loo ci mën a yokk mu jariñ la te nekkul ci programme bi. Waaye mën ngaa jàng leçon ba noppi dem ci internet bi yokk fa say gëstu, yaatal sa xam-xam ci li nga doon jàng. Ndax nag sunu élèves yi jamono jin toll ñu ngi def loolu, wala dañoo gën a jëfandikoo, gën a jëmale seen yitte ci liy ray ray yi, yuy ray ray yi, yuy ray ray yi? Loolu ab laaj la bu ñu war a mën a samp. Ndax dañuy jóge jàng seen leçon, jóge fi dem connecté, di jaare ci internet bi, di gën a xam liñ doon jàng, di ko gën a dégg, ba di ci xam lu bari lu leen jàngalekat bi xamalul woon. Ndax loolu la ñuy def, wala buñ demee buñ connecté luy ray ray la ñuy gën a jox yitte? Loolu ab laaj la buñ mën a samp. Waaye mënee suta jeexal foofu itam te waxuñu ordinateur, ndax wax nañ léegi lu bari ci liñ wax ci li weesu. Daanaka ordinateur mooy jumtukaay bi la gën a mën a dimbali ci jëfandikoo ko, surtout lu ñuy wax ci enseignement à distance. Moo tax bu ngeen demee université virtuelle boobu ñuy wax muy UVS, ñoom dañuy wax naan un étudiant un ordinateur, parce que ñoom bu ñu amul ordinateur mënuñoo liggéey. Kon ordinateur lu ama am solo la ci wàllu xarala yi, ci domaine u jàng ak jàngale. Bokk na ci yooyu, ay misaal rek lañ ciy joxe, mooy da li ñuy tudde ak ta'allumu zaati, da ciy dimbali nit, parce que ordinateur moom dafa nekk géej, dafa yaatu lool. Léegi lu ci bari da ngay jéem an tariqil muhawala wal xata di xam, ba tax na da ngay mën a xamal lu bari sa bopp te kenn du la ko xamal. Kon ci ta'allumu zaati ordinateur da ci indi njariñ yu baree bari. Waaye bind yaxal ba pare wattu ko, mën koo denc lu yàgg, loolu itam lu ordinateur di dimbali nit ñi la. Bu fekkee ne nusxa waraqiya rek la moom, mën naa réer, mën naa tooy, mën naa yàqu, lu bare bari mën na caa gaar. Waaye bu dee ordinateur moom da nga mën a bind mbind mu baax mu wér, ba pare boo bindee ba noppi lu baree bari mën ko caa def ci xeet traitement ak denc. Waaye itam jàng bind, am na ay application yoo xam ne dañuy jàngale bind. Tey jii mën nga koo jëfandikoo ordinateur ba sa mbind nekk mbind mu tege ci yoon, mbind mu Mu rafet, mu tege ci yoon. Ndax dañ ne alxatt min al fununil jamila, alxatt fannun min al funun. Ñu bari ñun nag duñ ko jàng. Ñu ci bari ni ñuy binde mooy ke leen daan jàngal nam daan binde la ñuy binde. Daanaka ñu ci bari boo leen laajee ban nawoo xatt ngay binde, xamuñu ko. Amuñu itam xawaayid yu ñuy respecté ni ñuy binde. Dañuy binde li ñuy tuddee kayfa mattafaq, maanaam nu mu jàppandee rek noonu la ñuy binde. Fekk na xatt moom fànn la, dafa am ay xawaayid. Xasaba naw xatt bi ngay binde dafa am xawaayid yoo war respecté. Te jii am na application yoo xam soo ko amee, am ordinateur, mën ngaa jàng bu baax ba sa mbind nekk mbind mu tege ci yoon. Waaye itam kon ni ma ko waxee léegi, dañuy jaare ci ordinateur di mën a connecté ci internet ak li ñu internet mën a fournir ci ay maalumaat. Waaye itam dañuy mën a jaare ci ordinateur defar ay wasaa'il ci wàllu jàng ak jàngale, moo xam ay image la, moo xam ay vidéo la, moo xam ay xaraait la, yu baree bari mën nañ ko cee defare, waaye mën nañ ko cee jëfandikoo itam. Te loolu jàngale da koy soxla, xaasatan ci application boobu ñuy wax PowerPoint. Ci xaral ak ordinateur mën nañ ci jaare bay tabax suñuy ixtibaaraat, waaye di ko ci corriger. Maa ngi doon wax léegi naan enseignement à distance danañ dem ba di def xayma. Fi mu ne nii étudiants yi ciy jànge du caagi ne dañuy bind ay këyit bu ñuy def ixtibaar. Li ci ëpp asila yi dañ koy paramétrer ci plateforme bi, nga ubbi connecté bi sàngam la, heure sàngam ba heure sàngam. Bu heure ba jotee boo duggee rek fekk fa asila yi. Asila yi da ngay ñëw niñ koy tabaxee, daanaka da ngay cocher fii, souligner fii, noonu ngay def di tontu ba tontu ixtibaar bi yépp. Soo paree itam application bi moo lay permettre, mooy permettre formateur bi mu corriger, wax moo koy corriger boppam. Waaye bu corriger ba noppi, la ca war a topp lépp ba jokkook étudiant bi ba mu xam ne lim defoon kat am ca retour, loolu itam plateforme bi da koy maye. Kon loolu nekk yu ama am solo yu jàngalekat bi mën a fekk ci xarala yooyu, jaare ko ci ordinateur. Ndax ixtibaaraat yooyu boo koy bind, boo koy corriger, loolu lépp ci ordinateur la. Waaye li ñuy tuddee al alaabu tarbawiya itam dañ koy mën a def jaare ko ci ordinateur. Bari na léegi ay application yoo xam ne ay baramij yoo xam ne mel ni CD day jàngale luga, xira ak yu ci aju. Da ngay gis ne ci biir durus yi day am alaab xiraiya, alaab tarbawiya yoo xam ne xale bi day mel ni day fo, waaye ci biir mi ngi jàng. Loolu dañ ko mën a def jaare ko ci ordinateur. Waaye itam denc, wàllu denc da ciy def lu baree bari. Waaye itam ordinateur day mën a day def jàngale muy lu ànd ak attraction. Attraction mooy maanaam yajzib, day xëcc kiy jàng, ndax day bari yoo xam ne yooy gis wala yooy mën a manipuler wala yooyu mën a dégg, te loolu dafa baax. Ndax dañ ne li ëpp ci li ngay jàng, 90% li ngay jàng day des su fekkee ne dafa nekk loo doon xool, doon ko manipuler. Wute naag loo xam ne danga ko dañ la ko sanoonu muy waxi kese kese. Am na ci loo xam ne danga koy gaaw a fàtte, waaye li nga gis manipuler ko, loolu dañ ne 90% yi loola day sax ci yow. Loolu nag da nga koy mën a def jaare ko ci ordinateur. Bi ci mujj mooy ba tey ci njariñu ordinateur ci jàng ak jàngale mooy day may ñi jàng te seen man-man demewut noonu, da leen di may ñuy man di corriger seen bopp. Ndax jàng ak ordinateur day nekk njàng moo xam ne dañ koy individualiser, maanaam kenn ku nekk ak jumtukaayam. Loolu dalay may li nga am ci njuumte yu ci baree bari da nga ko mën a tasxiixal sa bopp, te xëy na du nekk tasxiixu biir mbooloo moo xam ne boo defee njuumte da nga xaw a rus. Fii njuumte li yaag jumtukaay bi la, Da nga ko xam, waaye wëlbati ko mën koo corriger sa bopp. Loolu itam nekk ay njariñ yu baree baree bari yoo xam ne ordinateur indi na ko ci jàng ak jàngale, waaye internet indi na ko ci jàng ak jàngale ak yeneen jiitu ci yu ma tudd, muy yoo xam ne day dëggal li ñu waxoon ne moom xarale yu bees yi mujj na nekk loo xam ne mënuñoo def dara te boolewuñ ko ci. Waaye itam nekk na loo xam ne man ne dafa fekkoon doomu aadama ñu def ko, ñu jàpp ko prison, mu libéré ko. Loolu mën nañ ko wax ci domaine yépp, waaye nag comme ci jàng ak jàngale la ñuy wax, kon ñu misaal ko noonu ci jàng ak jàngale, moo xam ci wàllu administration la wala wàllu pédagogie. Bu ñëwee nag ci yin jàpp ne yun war a moytu la, ay yëf la yoo xam ne yun war a bàyyi xel la te moytu ko nag buñ dee jëfandikoo xarale yu bees yi. Yooyu moom it ci yu bari la. Mën nañ ko misaal itam ci domaine administration comme niñ ko mën a misaale ci domaine pédagogie. Bu ñëwee ci administration, jëfandikoo xarale yu bees yi dafa mën a indi ay njuumte léeg-léeg. Boo amul concentration mën nga def erreur, te erreur yi day mën a doon erreur yu doy waar. Mën naa ko joxe misaal rek. Su fekkee ne da nga saytu ay nit yoo xam ne dañoo bëggoon, dañ doon sàkku admis wala ñu jël leen fi benn barab, ba nga noppi war a def liste, jaar ci ordinateur bi saisir, def li nga war a def lépp, wala nga importer, war a publier résultat ne ñii la. Gis nga saisie boobu ngay def, soo si juumee ci aw tur, soo paree yow ni ko nit ñi xamee mooy da ngay defal plateforme bi, dugal ci résultat yi, def communiqué ne ku bëgg a xam sa résultat demal ci plateforme bi. Soo juumee ci turu nit wala date de naissance am, li muy indi mooy kooka mën na faa jaare du mas a inscrire, ndax bu demee ci plateforme day dugal nom, prénom, maanaam turam, santam, date de naissance am, mu jox ko résultat am. Yow mi doon dugal, soo juumee ci li nga dugal, moom mën naa bañ a xam ne jàll na, te su ko xamut du mas a ñëw inscrire, kon mën naa perte inscription ci noonu. Kon kuy jëfandikoo xarale yu bees yi ci wàllu administration, faaw mu bàyyi xel sew-sew boobu, mooy njuumte ci wàllu administration boo xam ne dafa mën a am ay conséquences yu rëy mën na ci am. Waaye ci wàllu communication itam dama koy misaal rek ngir tënk, mën naa am ay jafe-jafe, ndax comme niñ ko xamee xarale yu bees yi dafa mën a gaaw ci tasaare ay xibaar. Ci similaak saala rek mën ngaa joxe benn maalumaat mu wër àdduna bi. Léegi nag imagineel soo juumee ci maalumaat yooyu. Mën naa ko joxe misaal rek, yow da ngay joxe ay maalumaat, di def benn communiqué di wax ne ñépp ñi admis buñ demee danañ fekk seen résultat fo fii, joxe benn adresse, ñépp ñi admis, nga fàttee bind baatub ñu admis, daal di bind nekk ne bépp candidat bu demee ci adresse bi dana fekk résultat am. Xam kooku day mel ne même ku jàllut sax bu demee war naa mën a dugal ay bayaanaatam mu ne ko jàlloo. Kon fàtte nga wax ne kullu mutarashih maqbul, baatu maqbul bi dafa rot, nga ne kullu mutarashih, bépp candidat rek bu demee dana fekk ay résultat am. Daal di joxe ay numéro téléphone, ku ci bëgg a xam lu leer wooteel ci numéro yi. Léegi imaginer su fekkee lu mat 100 000 nit ñoo nekkoon ay candidat, dana ci bari ñoo xam ne danañ dem ci plateforme bi duñ fa fekk dara, dañu mujj di woote. Mën naa wax boobaa ne yow weer yooyu sës ci publication résultat bi wuyu téléphone ngay dëkk. Loolu fu mu la dalee mooy ci njuumte li la daloon ci communiqué bi nga def, te yow ba nga ko defee rek xarala yu bees yi ci la yaatal xibaar boobu ci fépp ci àdduna bi. Loolu moom it ay misaal rek la ci wàllu administration. Bu ñëwee ci wàllu pédagogie, bari na moom xarala yu bees yi ay jafe-jafe léeg-léeg yoo xam ne mi ngi ci. Bokk na ci li ñu tuddee Maanaam jafe-jafe idmaan. Idmaan mooy làggi ci, maanaam jëfandikoo réseaux sociaux yi, jëfandikoo téléphone, tablette, télévision bu ëpp, mën naa dem ba yow dootoo ko mën a ñàkk. Da accro, li ñuy wax accro, da ngay mujj nekk accro ci écran, nga xam ne sa téléphone bi mën nga koo jël kii ci doo ko yëg, parce que da nga cee làggi. Te làggi googu nag dafa am lu muy indi, mooy day sànk lu baree bari ci waxtu wi ñu waroon a def ci njàng mi nga xam ne moom la ñu waroon nekk. Xaw ma ba xam suñ mbokk yi jàng yi, suñu mbokk élèves yi, ñi ngi seetlu loolu wala déet, topp xarala yu bees yi ak làggi ci ba mu mujj di gàllankoor waxtu wi nga waroon a def yow ci sa njàng. Beneen bi mooy dina indi lu ñu tuddee zahiratu shurud. Shurud mooy mel ne ku xaw a déconnecté, distrait, maanaam nekk nit ku distrait, nga xam ne dootoo mën a concentré wu, maanaam sa xel day dem. Jëfandikoo xarale yi gu ëpp mën naa dem ba yow lu dul xarale yi rek doo ci mën a concentré wu. Da ngay nekk même boo nekkee classe di jàng sax, da ngay nekk koo xam ne xelam day gaaw a dem. Mën naa am sax ndeysaan cours boo xam ne da ko yitteel, mu bëgg a concentré wu, mais du am lu dul rek xel ma dem na, ma nga ca leneen, parce que jëfandikoo gu ëpp gi dafa dem ba def ko muy ku distrait, mënatut a concentré wu. Loolu bokk na ci yi ci nekk te ñu war koo moytu. Waaye bokk na ci mooy surtout bu dee ci xale yi tout tànk yi, topp xale yi léeg-léeg dana dem bay gàllankoor luñ mën a tudde alxaajatul asasiya at tabiiya, lu mel ni lekk ak naan. Maanaam borom kër yi nañ bàyyi xel loolu xale yi. Xale yi léeg-léeg danañ nekk ci diggante tablette ak télé ak téléphone ba mën nay gàllankoor seen lekk. Nga xam ne am na ci xale boo xam ne sax day profiter jamono ji ñuy dem di lekk, ji mag ñi dem di lekk, pour abbu téléphone. Nga xam ne day profiter jamonoy lekk ji nga xam ne mag mi du yor téléphone bi, moom jamono boobu lay yopp ngir mën a jël téléphone moom nekk ca diirub ñuy xewlu. Xale boobu du lekk. Te ku ne xam na loolu li mën a indi ci gàllankoor ci wér-gu-yaram, te gàllankoor ci wér-gu-yaram dafa mën a indi gàllankoor ci jàng ak jàngale, ndax al aqlu salim fil jismi salim. Waaye yemut ci yooyu, ba ci li ñu tuddee maanaam xale dafa soxla li ñu tuddee socialisation, mooy intégrer milieu bi mu nekk, mu doon xale foofu di bokk ci li ñuy def, di bokk. Xale bu loolu da ko soxla. Bu ko defee lay ay valeur ci milieu boobu, xale bi man koo amaale, ndax day bokk, bu ñuy wax day déglu, bu ñuy def day gis, lu ñuy def da cay ànd, donc nekk kenn ci biir milieu. Léegi bu fekkee ne defuñu attention, topp xarale yooyu mën naa dem ba xale boobu dootu bokk, bu ñuy wax ak bu ñuy def ak lépp li mu waroon a teewee ngir mën a doon nitu barab boobu day fàddu, ndax waxtu woowee ñu ngi koy def ma nga concentré wu ci xarale yu bees yi. Te loolu dafa am mën a indi jafe-jafe, parce que xale bu mel noonu mën naa dem ba xale nekk xale bu violent, parce que yamiy xool ci ay xeeti jeu yoo xam ne ay rayante la, ay dóorante, ay nangam, mën naa dem ba même bu demee école ba muy jànge sax yooyee lay pratiquer ci moroomam mi nga xam ne ñoom lay dajeel foofu. Te loolu mën naa indi itam gàllankoor ci jàng ak jàngale. Loolu itam misaal yi mën naa bari lool ci jafe-jafe yi, waaye yaakaar nañ ne buñ ko junjee noonu rek dana baax, danañ ko mën a doyloo ngir jàll nag ci pexe yi nga xam ne lañ jàpp ne moom du mën a ñàkk mukk, comme mënuñoo ñàkk jëfandikoo xarala yi. Wax nañ solo yi si ci domaine yépp, rawatina jàng ak jàngale, wax nañ solo si ba egg ci mënuñu koo ñàkk. Comme mënuñu koo ñàkk te am nay jafe-jafe, kon faaw ñu wut pexe. Looluy indi kon ñu waxtaanee yenn proposition yu ñu bëgg a joxe rek Ngir néewal danger ak jafe-jafe yi nga xam ne nekk na ci jëfandikoo xarale yu bees yi. Ci côté administration, jëfandikoo xarale yi dafa laaj lu baree bare ci concentration. Yow mi koy jëfandikoo, nga nekk ku concentré, ku vigilant, ndax benn njuumte lu ndaw a ndaw, misaal naa ko léegi, dafa mën a indi ay awaqib ak yu ci juddoo yu méttee métti. Waaye laaj na tamit nag bañ a wékk sa lépp ci xarale yi, ndax xarale yet dafa dépendre ci yu baree baree bare. Courant, am courant, te courant léeg-léeg day léeg jékki-jékki dem, am connexion, léeg-léeg sa saxaaru poste du egg ci connexion, ak yeneen ak yeneen. Bu dee ci côté administration la, day baax bu dee ay attestation la wala ay diplôme wala yépp yi ngay joxe di ko jox ñi jàng ci wàllu administration, nga am ci ay nusax waraqe yoo xam ne da nga koy imprimer teg, nga xam ne tey jii bis bu xarale yi bee gàntale, ndax xarale yi dala doon may ba ci diplôme yi yaa ngi koy jaaral ci plateforme bi, tiire ko, signature bi nekk ci, cachet lépp nekk ci, nga xam ne da nga koy tiire rek jox ko. Léegi nag tey bu fekkee ne gàntal na, nooy def? Jafe-jafe day am. Kon war nañoo jël ay matuwaay yooyu ànd ak jëfandikoo xarala yi ci lépp lu ñuy def raqmiyan, ñu fexe ba am ko waraqiyan, ba nga xam ne boo xarala yi gàllankoore, indee gàllankoor, du gàllankoor suñu liggéey. Ñàkk def loolu nag léeg-léeg dana indi jafe-jafe ci administration yu bari. Sukkandiku kulliyan ci xarale yu bees yi bokk na ci yi muy indi mooy léeg-léeg nga dem ci barab, ab service, di sàkku dara ci administration scolaire, ab école, ab université, sàkku benn shahada, fekk courant coupé, ñëpp toog. Lu xew? Ñu ne courant moo coupé. Te bu courant coupé, ñoom seen lépp dañ ko basé woon ci xarala yi, wala connexion moo amut, kon dañuy toog di xaar. Loolu jafe-jafe la. Kon wut yeneen ijraat muwaziya li taqlil min al maxaatir, loolu ci proposition yi la bokk. Loolu ci wàllu administration. Bu dee ci wàllu jàng, war nañoo xoolaat jëfandikoo gi ni ñuy jëfandikoo xarala yi, rawatina ci ñuy jàng. Ci wàllu programme, ñu fexe ba amal ay programme yoo xam ne dana mën a jariñ xale yi, bañ leen a bàyyi rek ak internet beeg yi ni demee, ñu jëfandikoo xarala yi lu nekk ñu nekk ca. Ngir dabaatal loolu dafa laaj ñu bàyyi xel programme yi xale yi di jëfandikoo. Bu ko laajee ñun ñuy amal ay baramij badila ngir bañ leen a bàyyeeg seen bopp, ndax boo leen bàyyeeg seen bopp ak xarala yi, danañ dem ba jëfandikoo programme yoo xam ne baaxut ci ñoom, day gàllankoor seen jàng. Waaye itam ñu bàyyi loolu ba ci Google. Fi mu ne nii compte Google boo koy ubbi, bu dee xale mën koo paramétrer ba mu nekk compte xale, nga xam ne xale bi tey téléphone am bi mu yor wala tablette am bi, su bëggee installer dara te loolu ëpp ay atam, danaan ko déedéet, doo ko mën a installer. Nga xam ne compte Google boo koy paramétrer, mën nga koo paramétrer mu nekk compte xale. Loolu mën nañ cee joxe comme misaal. Waaye itam ñu bàyyi xel temps biñ ciy def, temps biñ ciy def faaw ñu bàyyi ko xel. Tey jii jafe-jafe biñ gën a am ñoom xale yi rawatina, damay faral di wax ne xarale yu bees yi indi na ñaar: bu dee ci mag ñi jaamootuñu Yàlla, waaye bu dee ci ndaw ñi jàngatuñ, jàngatuñ, ndax temps biñ doon def ci jàng, te xam-xam dañ ne dafa jafe, bala mu laa jox lennam lum néew néew da nga ko jox sa lépp. Wa'lam bi anna al ilma sa'bun la yunaal illa bi habsi nafsi an qila wa qaal, wala yunilu dahra ba'dahu ahad ma lam yahab lahu al jami'a wajtahad. Waaw, xam-xam du la jox as tuutam ndare da nga ko jox sa lépp. Kon xale yi dañoo toll foo xam ne dañoo war jox, du ma wax lépp de, waaye li ëpp ci seen waxtu ñu koy jox xam-xam. Daf mel nag léegi jëfandikoo xarale yi indi na gàllankoor na loolu. Bilaks lu ëpp ci seen waxtu ñu koy nekk ci xarala yi, nekk diggante image ak vidéo, application bi ñu jógee dem ca ba ca des, TikTok, Facebook, WhatsApp, ila axirihi. Loolu itam faaw nu bàyyi ko xel, rawatina ci xale yi, ngir ñu moytu liñ doon wax léegi, jafe-jafe yi idmaan ak shurud ak ñàkk wala sànkuk li ñuy tuddee waqtu ta'allum, muy temps d'apprentissage. Loolu mbokk yi moom day bokk ci pexe yi nga xam ne moom lañuy proposer. Day mel ne kon ci fii ñu toll jéem nañoo taxaw taxawaayu seetlu, taxawaayu jàngat, taxawaayu gën a leeral diggante jàng ak jàngale ak xarale yi, wala bokk ci beneen waxin, jàng ak jàngale ci jamonoy xarale yi nga xam ne dafa avancé bu baax a baax. Wax nañ ba leeral yan fan lay feeñe, jëfandikoo xarale yooyu fan lay feeñe ci jàng ak jàngale. Waaye wax nañ itam njariñ yi buñ xamee fi muy feeñee ba noppi, wax nañ njariñ yi. Biñ ci noppee itam ñëw nañ ci jafe-jafe yi ci am tañ war koo moytu, ndax buñ ko deful rek dañuy doon ay jaam, dañuy doon jaami xarala yi mu ñuy jëfandikoo. Waaye ñu mujjee yu nu jàpp ne ay saafara la, ay solution la war a mën a doon ngir moytu jafe-jafe yi ci am. Li may jeexale rek mooy kon wax ne xarala yaa ngi noonu, dafa mel ne dañ koo tanaawul ci zaawi yëpp jàng ak jàngale, mooy côté jàng ak jàngale. Waaye dañoo mën a wax sax ne bu weesoo jàng ak jàngale, léppi doomu aadama xarala yi dafay feeñ, feeñ goo xam ne mujj na indi benn jafe-jafe bu rëy, lu ñu tuddee ab taxaddi. Taxaddi boo xam ne bu ma ko doon misaal tey, dama naan ndax tey la 17 ci weeru koor, ñu koy dund di fàttaliku ghazwatu Badrinil Kubra, te jullit ñi taxawoon ca taxawaay bu rëy ci kanam défi bu tax ñëwoon seen kanam, ñu waroon a dooleel l'islam, waroon a taxaw ngir l'islam wéy bañ jot ci tey. Day mel ne taxawaay booba tey jullit ñi, ndax jullit ñi ñoo mën a wuuti ñeneen ñi ngir jaamaarloog jafe-jafe yi. Dafa mel ne taxawaay bu mel noonu tey war nañ koo soxlawaat ngir jëfandikoo xarala yi te du gàllankoor sunu dund te duñu def ay jaam. Loolu moom lañuy woo ñëpp, di ko bàyyi loo xel ñëpp. Xam naa li duuf ci nag wi xajandoowul ci cin li, waaye kon ñu ubbee ko jataay bi rek. Liñ ci mën a wax lu bare bari la, waaye itam ñi ko mën a jàngat mu gën a yaatu ñu bari lañ. Waaye kon ñu barkeeloo ci loolu rek, tënk foofu suñuy kàddu, di leen gërëm, di leen sant ci ànd ngeen ko ànd ak ñun. Asalaamaaleykum rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf monsieur l'inspecteur ci kàddu yu am solo yooyu. Nee na li duuf ci nag wi xajandiwul ci cin li, waaye li ci cin li dafa mel ni doy na wala boog suur na ñi nga xam ne ñooy xaar, ñoo doon xaar li ci cin li wala li ci ndab li. Loolu mooy waxtaan wi am na solo te kawe na njort. Ñun ñëpp jàpp naa ne dégg nañ ko, te jàpp naa ne lim ñu ci wax ci ay njariñ danañ ko jàpp ba man koo jëfandikoo, surtout ñun ndongo daara yi nag, waaye tamit surtout ñi nga xam ne ñoo jiite wala yore ay établissement. Waaye tamit yamalewu ko foofu, waaye muy ñi nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi dund te bëgg a am looy jariñu ci sa dund, mënoo dem sans li nga xamante ne nii mooy xarale yi nga xam ne moom lañ ànd ak. Sëñ bi wala inspecteur jaar na ci tomb yi nga xam ne moom la ko tegoon yépp, muy xamal nañu lan mooy loolu, ba sax wone ne technologie bi Wala xarale yi nga xam ne dafa ñëw pour libérer ñu, libérer ñu, waaye du libérer ñu ba mujj ñu tamit di ñu jaamloowaat boppam. Déedéet, nee na nañu libérer pour yi nga xam ne mooy tënk-tënk biñ amoon, fiñ daan jële xam-xam xaw a xat, mu yaatalal ñu ko. Nee na nañ koy ti, waaye nag bum tax ñu dem ba far nag mu mujj nag di ñu mbugal, waaye mujj tam di ñu lan, di ñu màbbu, comme ni nga xamante ne ni moom lay xew. Waaye mu jël xarala yi ne manees na di ko jëfandikoo te di ko jariñoo ci ay anam, muy anam gi nga xam ne mooy ci wàllu jàng ak jàngale. Joxe na ci ay misaal, wax na ci ne ki nga xam ne mooy jàngkat bi mën na di gëstu di jëfandikoo yooyu, imam moo xam dafa yore ordinateur la yor, wala day connecté par internet, wala sax dafay dugg ci ay lan programme yoo xam ne gis na ne programme yi programme jàngu kaay la, moo xam yuñ enregistré la, ay vidéo la, ay lépp. Joxe na ci misaal ci wàllu jàng ak jàngale yi nga xam ne moom la xarale yi indi. Joxe ci misaal bi ñu gënoon a jege te wane ci résultat bu am solo, muy sëñ Abdourahmane Mbacké, yal na Yàlla dolli ko yërmande ak njëgal, yi nga xam ne cassette yi nga xam ne moom la fi commencé woon, ku ne xam na ne ñi ci jàng kenn xamut ni mu toll, ku ci nekk xam na ne liñ ci topp ci ay téere kenn xamut nu ñu toll. Ñun ñii bañ fay vacances, yaakaar naa 99 vacances ca daara ja, am na téere yoo xam ne ci cassette lañ ko topp, waaye yenn yi ñu jàng ko ci kanam, waaye yenn yi dañ ko topp ci cassette. Kon gis nga ko, nga xam ne mbir mi amut yamukaay, waaye loola daf lay jàppandi pour nga mottali loo xam ne waroon na laa mën a dab. Waaye yemu ca, mu daa di indiwaat misaal ci ne wàllu jàng ak jàngale ni nga xam ne yooyu moom la ko mën a defee. Mu daal di joxe université yi, joxe ay misaal nga xam ne nit ñi mën na leen a bañ a accueil ñoom ñëpp, attanu leen, waaye mën na leen a attan ci defal leen enseignement boo xamante ne ni à distance lay doon. Waaw, nga xam ne nit ñi dañuy jàng te duñ teew, waaye mel na ni teew nañ. Kon loolu it, képp koo xam ne kuy jàng la, war ngaa mën a gis def loolu muy jumtukaay. Kon jàngkat bi war naa yore machine, waaye même portable am bi mu yor du rek taxti, du pour mabbu boppam. Mabbu boppam mooy jëfandikoo safaan ba, waaye mën na koo def loo xamante ne ni da koy lan, da koy dimbali ko ba mën a àgg ca yooyu. Waaye jox nañu ci ay mbir yoo xamante ne ni moo gën a lan, moo gën a moom lañ gën a gis léegi, mooy jàngkat beeg jàngalekat bi, wala sax administration, ñi nga xam ne ñoo jiite jàngukaay yi, niñ mën a def balan ba jokkalante ak jàngkat yi, waaye ñoom tamit ci seen biir nan lañ mën a def ba jokkalante ak yombal bi mu leen di yombalal liggéey bi. Parce que ku ci nekk xam na ne da nga daan am li ñuy tuddee ressources humaines, mooy ñi lay liggéeyal, ñiy liggéey ci administration bi ñëpp, ku ñëw nuyoo si wala ku ñëw daal di ñëw, ñu xam ne ñëw nañu pointé wala mel. Mais léegi par exemple buñ demoon tey jannatu, gars yi buñ ñëwee def pointage, am na fooy gis ñu ñëw rek daal di àgg, daal di bës benn mbir, am na fu muy lan, am na fu muy feeñ, ñu xam ne kii yegg si na, kii nangam na. Foofu la xarale yu yees yi toll, foofu la mbir yi toll yépp. Nit ki day toog ci biroom di xam li nga xam ne moom mooy xew yépp, te loolu nag fokk ñu dimbali ko xarale yi nga xam ne moom la Seyd Mufattish daal di junj. Dana waral tamit nga mën a am accès ci yoo xamante ne ni da nga daan dem ci kàggu gi ubbi ko, da nga daan dem ci registre bi ubbi ko pour man koo gis. Ñu ne waaw diw est-ce que admis na, nga dem di xool naan xaar ma ñëw xoolal la ko, xaar nga dem ubbi kii di xool di xool. Nee na léegi man loolu mën na laa yombalal, da ngay ñëw rek daal di cliquer dara, cliquer mu génne la at mi yépp, cliquer fee mu génne la ñi nga xam ne ñoo rouge. Yenn saa yi sax nag mu daat la koy defal ay rouge, defal la ko beneen anam gu mel. Kon nag loolu yépp ay mbir la yoo xamante ne ni dañ cee war a bàyyi xel. Waaye ñun ñi nga xam ne wala ñenn ñi nga xam ne ay jàngalekat ñu wàllu pédagogie, ni mu liy yombale mbir bi, ku ne xam na ne enseignants yi nekk ci terrain bi, ñi nga xam ne dañuy def examen professionnel, ni ñuy daan sonne ci dessin ay wasail, bu fekkee mën naa ko tuddee noonu, li ñu daan sonne ci wur ay nangam dessin, am na ñoo xam ne mënuñ dessin, mënuñ nangam, waaye am na lu leen ko yombalal, mooy dañuy dem boo amee PowerPoint daal di defar mbir yi rek, mbir mi daal di génn, nga daal di koy génn. Même ñi nga xam ne dañ daan dessin di wër dessin, léegi dañuy génne benn dessin, dem dessin ko ci ordinateur bi rek, daal di koy génne, daal di koy teg.
Mu daal di yomb lool ci ñoom. Kon yooyu yëpp nag ay mbir la yoo xamante ne nii day indi ay yomb-yomb, waaye wërta indi ay jafe-jafe, waaye laaj na ay laaj yu am solo. Waaye yomb-yomb yooyu mu ñu, est-ce que ñun wuyu nañ ci yomb-yomb googu, wala ñun dañoo gën a metti mbir mi, wala dañ koo gën a jafeel? Kon nag fa mujje mooy danger yi mën a jur, mooy nit ki dem ba màndi ci mbir mi, topp ko ba mënatu koo bàyyi, wala ba mënatu koo muñ, wala bam xañ ko ak jaamu yàllaam, feeñ ci roxaaniyam, feeñ ci sax li nga xamante ne ni mooy physique am. Te loolu gis nañ ko ñoo xamante ne ni loolu leen ko yóbbee mooy xarala yu bees yi. Am na ñoo xam ne buñ ko xasee tiim, lekk sax dootuñ ko def. Waaw, am na ñoo xamante ne ni buñ ko xasee tiim, amatuñ feneen soxla. Nee ne ba indi ci misaal ne am na ñoo xam ne dañuy mujj absenté. Waaw, absenté, dootuñ fa nekk. Da nga leen di woo leen kii, fekk ñi ngi ci, ñi ngi teew, waaye seen xel lan teew fa. Moytaliku noonu ñu yooyu, waaye ba mujj ñu xañ yoo xam ne suñu dund la, mënta ñàkk ci ñun, muy lekk ak naan googu, waaye tamit jokkoo ci suñu biir, waaye tamit mën naa indi ay danger ci nga xam ne ñoo yor wàllu administration. Jokkoo gi amoon mën naa am, waaye amee ci ak erreur, waaye tamit lañ ca doon wut muy def ca ay njariñ, far ñu def ca safaan ba. Loolu yëpp la koy waral mooy ak njuumte. Kon Seyd Mufattish, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfalaat. Yàlla na Yàlla kàttanal la, Yàlla woyofal yen bi nga xam ne moom lañ la teg, moom nga yenoo sax laay wax, moom la yenoo. Ku koy topp wala ku yàgg ci terrain bi, yàgg nañoo gis ay mbindam di ko liiral bu baax a baax a baax a baax. Yàgg nañ koo gis nag, waaye nag tey la Yàlla dogal ñu gën a mën a toog nii, waaye liiral nañ ko ay mudakkiraat yoo xamante ni tarbawiya la, xalima gu am solo la yore, waaye ndekete làmmiñ yi moo gën a leer a defar. Kon nag Yàlla na Yàlla kàttanal lépp, Yàlla na wàcc ci askan wi, wàcc ci njaboot gi. Kon ñi ngi jaajëfal ñëpp, di leen sant bu baax, di nuyu suñu sëriñ sëñ Bachir Diatara ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew, ak bépp mbokk, sëñ Cheikh Mbacke Diop Xobar, sëñ Ousseynou Diatara. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, defal lépp ndam. Maktaba bi lii rek la ñuy xaar ci moom, te li ñu xaar ci moom yëpp mi ngi koy def. Kon ñun nag, ñun ndongo yi ñoo ci des, nañ wuyu ci liñ ñuy woo, nañ dundalaat maktaba bi, nañ dundalaat xam-xam, nañ pare pour dundal ko, waaye teg ko tamit ci li nga xamante ne ni moom moo ànd ak jamono. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, jërëjëf Oustaz Lamine Ndiaye mi nga xam ne moo doon modéré jotaay bi. Di leen fàttali rek ne tey waxtaan wi amoon mooy l'éducation et l'apprentissage à la lumière du développement des technologies. Ki ñu ko doon defal mu nekk inspecteur Issa Ndiaye, mu indi fi lu am solo loo xam ne ni képp koo xam ne teew nga fi wala yaa ngi doon bàyyi xel waxtaan rek, gis nga ci sa bopp. Ñu fàttali rek ne waxtaan wi, comme ni ñu koy faral di defee rek, dañ koy dara jaale ab école wala daara wala benn université. Te nag ñu ko dara jaale woon université Issa mu nekk institut supérieur arabe agronomie nekk Thiès. Xam naa seen ngant moo tax ñëw, waaye ki ko nga xam ne moo leen fi teewal ñëw na fi, muy Oustaz Babacar Ndiaye, mu nekk moom tamit koo xam ne kii taxawaayam bi daara ji am na solo lool. Xam naa ci njeexantal waxtaan bi dañ ko jox kàddu mu yëkkati kàddu ci parrain boobu noonu. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu bi rek, dafa mel ni waxtaan wi am solo gu mu am solo moo tax question yi bari na lool, waaye xam naa dañ koy tënk ci ñetti question rek pour njëkkanteeg waxtu julli wi. Kii day laaj mu ne ndax nouvelle technologie bi du yokk taux de chômage bi, puisque donc dañoo xool ne lu ñu war a doon def léegi, da ngay gis ne benn machine rek moo koy def. Ndax day laaj ba xam ne nouvelle technologie bi du yokk taux de chômage bi.
Waaw, dañuy tontu. Waaw, loolu kay xanaa daanaka ab lu ñuy saxal la. Waaw, fi'lan xarala yu bees yi day yokk taux de chômage bi, ndax léegi bu fekkee ne liggéey bi xamoon liggéeykat yi nga xam ne ay nit ñooñu di ko liggéey, xarala yu bees yi dafa dem ba indi ay machine yoo xam ne 100 nit, kenn nit, benn machine da leen di mën a wuutu. Su boobaa fi'lan mën naa tax ñen waroon na jël ca place booba dootuñu am seen place. Te dafa mel ne entrepreneur yi wala ñi yore bërëb liggéeykaay yi, looloo leen gënal, parce que loolu moo gën a moins cher ci ñoom. Loolu moom xam naa liñ naan mbir day am nekk avancement, waaye am yu mu àndal yooyu ci xujur xujur yi, xarala yu bees yi la bokk. Aha.
Macha Allah, jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Kii tey day laaj mu ne li ñuy wax intelligence artificielle, est-ce que nekkul luy tayaloo ndong yi nga xam di jàng?
Lu ñu leen tere?
Tayal pare si daal.
Waaw, mën naa tayalloo, surtout bu ñu ko jëfandikoo ci anam goo xam ne dafa jéggi dayoo, ndax moom da nekk loo xam ne dong mënu koo ñàkk, ndax wax nañ yu bari yoo xam ne da ko cee mën a am.
Léegi nag su am na nu mu koy jëfandikoo, day mel ne léegi moom rek lay doon, nga xam ne téere bu yàggee téere day xew yi, te pourtant jàng ci téere sëñ bi naka jekk daa am solo, te ba léegi daa ko ne am solo, waaye nit ñi mën naa dem ba sax léegi jàng ci téere da koy tàyyel. Loolu nag jëfandikoo gu ëpp la, te wax nañu jëfandikoo gu ëpp moom lu ñu war a moytu la ci xarale yi.
Waa kay, jërëjëf monsieur l'inspecteur ci tontu bu am solo boobu. Xanaa dañu ñëw ci laaj bu mujj bi rek ba lañ jox oustaz Babacar. Kii day laaj mu ne ndax nouvelle technologie ba tey du mujjee remplacer enseignant ci classe
Waaw, wax nañ ko léegi, nouvelle technologie yi dem na ba indi façon enseignement boo xam ne maanaam daanaka jàngalekat bi rôle am mooy préparer programme bi rek teg li ci des lépp, daanaka amatu ci lu muy def. Xëy na léeg-léeg rek bu ñu ko soxlaa dana ñëw ngir régler yenn problème, la ca des jàll. Loolu nag mën naa dem fian lan ba jàngale bu ko remplacer wul tamit dana néew lool, dana néew lool. Loolu moom njariñ la. Xam naa nag liñ naan saafara jur jàngoro day am léeg-léeg, kon moo am foofu. Jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf monsieur l'inspecteur ci tontu yu am solo yooyu ak waxtaan wi nga xam doon nga ko amal fii ci daara ji tey, muy waxtaan wu am solo. Di la sant bu baax a baax, di la ñaanal bu baax a baax mission bi nga xam ne moom nga nekk nii, suñu borom dafa la ci tawfiq. Xam naa comme ni ñu ko waxee woon rek, dañuy jox oustaz Babacar, bu ko defee mu indi kàddu école bii di ISA, Institut supérieur arabe agronomie nekk Thiès. Kon oustaz, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di yeesal nuyoo bi rek ak ziar bi. Di yeesal nuyoo bi rek ak ziar bi, macha allah, di rafetlu waxtaan bi nga xamante ni moo fi doon daw sànq. Di sant centre Mufattish ci fasaxa bi ak leer ak yépp, am na njëriñ trop, macha allah. Di ñaan Yàlla yokk xam-xam bi, wéral yaram bi. Di nuyu waa daara ji, macha allah, di am mbégte si ñoom. Wax dëgg Yàlla, chaque jour rek fi ñu leen di séntu fa la ñu taxaw, mooy si yittewoo xam-xam. Bis bu ne ñu indil ñu beneen façon bu bees si wàllu xam-xam, te loolu lépp, macha allah, ndaw ñi soxla nañ ko, mag ñi soxla nañ ko, ñëpp dañ si jàngee. Kon di leen ñaanal rek comme ni ñu ko doon defee, Yàlla gën leen a dëggal seen taxawaay, gën leen a mottali seen yéene ba ñu yegg fi nga xamante ni ñu ngi ko bëgg a yegg, incha allah. Di am mbégte tey teewaat fi aussi si bis waxtaan bi nga xamante ni tey ñu ngi ko dara jëlee ISA, maanaam Institut supérieur arabe d'agronomie bu Thiès, al mahad azira al arabi al ali. Ñu am ci mbégte trop. Ñoom nag waroon nañ fi ñëw tey, waaye dafa fekk ne moment bi étudiants yi dañu nekk ci stage, dañu tasaaroo. En même temps tamit xam naa distance bi diggante Thiès ak Touba xaw a am kii, moo tax teewuñu fi, waaye amoon nañ yéene boobu, bëggoon nañ ko trop, amoon nañ yéene bi, waaye Yàlla mujj ko tombeel. Moo tax tey ñu ñëw fi rek pour jotale leen seen kàddu sant ak seen ngërëm ak kontaan gi nga xamante ni am nañ ko ci bis boobu. Di fàttali rek ne ISA, al mahad zirai al arabi al ali, benn institut d'agronomie la boo xamante ni ñu ngi ko taxawal depuis 2013 ci décret présidentiel bi nga xamante ni mooy numéro 913 bu 2013, le 1er juillet 2013. Donc mu mooy leen benn autorisation boo xam ne ni moo leen permettre ñu taxawal benn institut boo xamante ni moo ñu taxawal benn institut boo xamante ni day yëngu ci wàllu formation, ci wàllu jàngale, waaye nag mu sukkandikoo ci daara yi ak école alxuraan yi ak école arabe yi ci la taxawee. École boobu di former ci wàll agriculture, ci wàll mbay. Mu ngi am ñetti aqsaam, maanaam am na ñetti département. Am na département agroalimentaire, mooy asinaatu ghizaiya. Am na produit végétal, mooy production végétale, mooy al intaj al nabati. Am na aussi produit animal, mooy al intaj al xaywaani. Mu nekk ñetti département yoo xamante ni am na ko di ci tàggat ndaw yi. Muy joxe tamit ñetti diplôme, di joxe diplôme de formation professionnelle, ñi nga xamante ni am nañ ay BFEM ba ci entrée en sixième mën nañ ko def. Di joxe tamit boo xamante ni licence la, ñi nga xam ne am nañ bac mën nañ ko def. Di joxe boo xamante ni master la, ñi nga xamante ni am nañ licence aussi mën nañ ko def. Muy def ay formation aussi ci wàllu technologie alimentaire. Donc mu nekk benn buntu boo xamante ni pour gën a accompagner ndaw yi nga xamante ni dañu def taalim islam yi, Wala ñu ngi jógee ci madrasa islamia arabia bi, pour gën leen accompagner ñu am beneen type de formation bu bees boo xamante ni mën na leen a dimbale ñu sukkandiku seen bopp, am ay compétences ci wàllu mbay ci ñetti filières yu woote yu nga xamante ni am nañ ko. Donc loolu moo nekkoon mahad bi ci gàttal. Ñuy feddaliwaat suñu mbégte ak suñu kontaan bi nga xamante am nañ ko pour teew fi tey encore ci daara ji. Di leen sant, di leen gërëm mu jël dana. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Saatum Fatis, jërëjëf, waxtaan bi am na solo. Njaay jaata Njaay Njaay.
Jërëjëf Oustaz Babacar Ndiaye ci kàddu école boobu di ISA, nekk Institut supérieur arabe agronomie nekk Thiès. Di leen fàttali rek Oustaz Babacar mi nga xam ne moo doon wax léegi, moom durant 3 at yi wala 4 at yi yëpp day ànd ak ñun fii ci Daaray Kamil ci formation yi nga xam ne ñu koy def fii ci mooy transformation ci wàllu entrepreneuriat ak lu ci aju, di ko defal élèves yi nga xam ne dañu nekk vacances fii ci diggante Touba ak Mbacké. Kon taxawam ci daara yi nekkul rek ne dafa nekk jàngalekat, mais en même temps day participer ci li nga xam ne mooy xam-xamam di ko ci daara ji. Di leen fàttali rek ne suba war nañoo amal thème bu am solo muy la migration irrégulière, cause et solution, mu nekk wàllum tukki te ñu koy gën koo xam ci mbëkk mi, lan moo ko waral ak lan mooy saafara si. Ñu war ci ànd ak sëñ Ababacar Thiax nga xam moo ko war def suba incha Allah, tombeek le 18 Ramadan. Di leen sant bu baax a baax ci seen teewaay fii ci daara ji. Di leen bàyyi loo xel rek ne waxtaan yi mën ngeen koy topp ci réseaux sociaux yi nga xam ne limoon nañ ko ca bu ñu waaj a commencé. Xam naa dañuy taxawlu foofu ba suba ak jàmm, di jox sëñ Basiru mu def ñaan ba suba. Jërë ngeen jëf.
على سيام شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام شر به فاز الذين.